Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Chers internautes de Feeling Dakar TV, nous sommes ravis de vous retrouver ci seen émission Star à Paname. Donc tey nag dañuy voyager. Star à Paname dafay changer univers, changer monde. Rap na ñuy waxtaanee, rap sénégalais na ñuy waxtaanee, ànd ci ak ndaanaan boo xamante ni bokk na ci ñi ñu naan les pionniers du rap sénégalais. Mu nekk koo xamante ni yàgg na bay waaram ci rap underground, rap engagé, bokk ci ñi ko njëkk a def, wante itam bokk ci ñi gën a am voix bu mélodieuse ci Sénégal ci rap ak ci lépp li nga xamante ni moom moo laal monde boobu di monde rap. Tooguma kenn ku dul Books. Books, dama lay bàyyi nga nuyoon teg internet Feeling Dakar.
Yeah, yow laay njëkk nuyu d'abord ba pare, di la remercier ci teewaay bi, di profiter ci occasion bi di nuyu diaspora bi ñëpp, di nuyu aussi waa Sénégal, di profiter tamit ci occasion bi encore di nuyu ñi nga xamante ne ay fidèles lañu ci Feeling Dakar. Yeah.
D'accord, jaajëf. Ñun nag dañoo am benn question boo xamante ni c'est devenu la tradition. Képp ku ñu dalal ci suñu plateau Star à Paname, moom nañu koy njëkk a posé, mooy lan moo la indi Paname?
Bon, mun naa wax ne dama fi ñëw pour liggéey si, nekk ci samay business bu bopp, sama business bu musique, et tamit aussi gars yi bu ñu fàtte ne tamit aussi sama jabar fii la nekk, fii lay live. Voilà, sometimes il faut que ñu am benn tànk Sénégal, am benn tànk tamit aussi fi nga xamante ne foofu la soxna si nekk, parce que moom it si njaboot gi la bokk, ci famille bi la bokk. Kon tey moomatuñu suñu bopp, léegi suñu life dañ ko partagé, diviser ko en deux. Et voilà, dañ koy jox benn bi, jël benn bi aussi jox ko li nga xamante ne moom mooy musique bi.
D'accord, donc rap sénégalais kenn du ko wax te waxul Books. Books nekk xale boo xamante ni loolu da defe naa kenn dootu ko présenté. Mun màggee Medina, yaru ci li nga xamante ni moom mooy rap. Donc defe naa ni koo xamante ni rap dafa bokk ci moom, parce que daf ci màgg ak auprès de son frère Bourba, yàlla na ko Yàlla yërëm, li nga xamante ni moom xëy na moo ko initié ci li nga xamante ni moom mooy rap bi. Donc jaar-jaaram kenn dootu ci wax. Books nekk koo xamante ni tamit duñ ko présenté ci Sénégal ci rap, mais ces derniers temps Books dafa mel ni da nga xaw a nekk ci yeneen business, wala parce que tu n'es plus présent comme avant, wala gars yi boo xëy na da nga am ay projets yu ngande wala ay kii, fan nga nekk?
Waaw, man je dis que ne dans ma tête, dans mon cœur, je suis toujours présent. Mais xam nga tamit aussi, surtout message bi ci samay fans laa koy gën a, ñoom laa koy gën a adressé, surtout ñi nga xamante ne ay fans hip hop la ñu en général. Mënatuñu amaat the same Books bi ñu doon gis ay 2014, ay Books 2008, 2010, 2009, parce que le temps ça change. Xam nga dañuy màgg tamit aussi. Fur et à mesure que ñuy màgg, peut-être suñu rêve day gën a yokku, suñu rêve day gën a bëri. Te fii léegi rêve yi di gën a yokku, rêve yi di gën a bëri, ñuy gën a yóotu ay affaires yu bëri bëri. Mooy souvent li gars yi di wax, kenn mënul jàpp jënu tànk ak jënu loxo. Mais benn moment da ngay dem ba loolu jamono da la koy imposer, da ngay dem ba musique bi da la koy imposer, parce que quand même ak lu ñu mënti wax tamit aujourd'hui, musique bi, atmosphère bi changé na, temps bi changé na, jamono yi tamit aussi day changé, yeneen génération yu bees dañuy ñëw, yeneen xale yu bees tamit aussi dañuy ñëw. Te qu'on se dise la vérité, aujourd'hui ku gis tey hip hop Galsen, comment ça fonctionne, comment ça avance, mënuñu fi nekk di compétir avec la nouvelle génération. Mënuñu nekk di defar tamit aussi the same things même li ñu doon def y a ay 10 ans ou y a 5 ans ci ginnaaw. On est là pour gunge suñuy jeunes frères. Arrêté wuñu musique bi, mënuñu bàyyi musique bi, mais dañuy dem ba benn moment passion lay gën a nekk ci ñun que li gars yi di xaar ci ñun. En fait ñoo ngi ci bataillon, ñoo ngi ci teg tànk ba léegi, mais nekkatuñu di compétir comme bu ñuy xool la nouvelle génération, ñoom ni muy amee benn compétition bu sain ñoom seen biir. Mais un moment bu ñu delloo ay 5 ans ou 6 ans ci ginnaaw, période bi nga xamante ne mun naa wax ne si laa doon jël ay meilleures vidéos de l'année, doon jël ay meilleurs albums de l'année, doon jël ay meilleurs singles de l'année, doon liggéey ay compagnie Nike, tu vois ce que je veux dire? Le temps ça change, ça évolue, dañuy soxla leneen affaire, dañuy dem toog pour gëstuwaat. Te encore ñëpp xamoon nañu Books par rapport ak innovation. Mooy que comme li ma la wax sànq ci début waxtaan bi, mënu ma woon dellu si waat encore di feeraat même li ma doon def. Sometimes il faut nga toog nga réfléchir, nga xool lan nga war a mën a proposer waat gars yi. Te man personnellement challenge la ci man, mooy que comme ni ma ko doon defee bu njëkk ba, mooy créer yeneen flow yu bees, yeneen xeetu technique yu bees, yeneen xeetu musique yu bees. Après nga xool comment nga koy proposer public bi, est-ce que dinañ ko accueillir. Tey ci liggéey boobu noonu laa toll. Mooy indiwaatal gars yi yeneen univers musique yu bees. Nga xool tamit encore public bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon, xool naka lañ leen koy proposer, est-ce que dinañ ko accueillir wala dinañ ko accepter ou pas.
On ne sait jamais. Mais li gën a wóor daal mooy xam nañ ne dinañ ko liggéey bu gën ni nga xamante ne noonu lañ ko doon defee à l'époque.
Kon vie de famille bi ak âge bi daf ci impacté.
C'est normal, frère, qu'on le dise ou pas, ça vient, mu ngi suñu kaw. Amatuñu 18 ans wala 15 ans wala 20 ans yi ñu amoon yaa ay, xam nga, ay at ci ginnaaw. Xam nga, ñoo ngi commencé jëm mag quoi quand même.
Évolution rap Sénégal tamit, kenn du ko wax te waxul Books. Bokk naa tey rap bi, dégg na bokk, mun naa ne tey rap bi bokk bu yegsee fii, yow bay nga ci sa waar, parce que bokk nga ci ñi gën a innové ci rap ci Sénégal fii nii. Mais tey boo xoolee tey industrie rap bi fi mu toll Sénégal, tey nga xool xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au devant de la scène Sénégal, lan ngay joxe comme résumé?
Bon, franchement, je dis que ne am na évolution bu bëree bëri, parce que tey aujourd'hui ñun mun nañu wax ne côté entertainment bi am na loo xamante ne ñun ci suñu génération manqué woon nañu un peu, wala mënoon nañu wax ne dañ ko xaaw a négliger un peu. Mais boo xoolee par rapport ak la nouvelle génération, côté entertainment boobu ñoom ci la ñuy gën a focus, ci la ñuy gën a dox. Je dis pas tout le monde, la nouvelle génération am na ci ñoo xamante ne déjà mun naa wax ne ñoom seen yoon nekkul ci ñu yéeg ci scène def ay spectacle wala ou pas. Ci li ñuy gën a focus mooy ay views YouTube. Ñenn ñi Facebook moo leen gën a intéressé. Tu vois ce que je veux dire? Par rapport ak ñun suñu jamono, compétition bi c'était woon lan la? Mooy essayer di jouer ci ay scènes yu mag, di def concert yu mag, di def ay tournées. Munu je me rappelle, amoon na benn période boo xamante ne même sama famille ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal ndey ak baay, dañ doon toog ay un mois pour ñu gisante ci biir semaine bi, ay une fois lay nekk wala deux fois dans la semaine, parce que tellement que dañ doon tourner, tellement que dañ doon tourner, da ngay dem ba benn moment yow sa bopp da ngay saturé au fait, da ngay saturé. Te boo xoolee avec la nouvelle génération aujourd'hui, concert yi wàññeeku na au Sénégal. Boo xoolee concert hip hop yi bëreetul trop. Je dis pas kenn defu ko, am na ñuy def ay événements yu mag jusqu'à maintenant. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi jéegu que chaque année ñu jéem a teg benn événement bu mag wala ñaari événement yu mag. Mais amoon na benn période boo xamante ne mënoo toog benn un mois wala 3 mois te doo dégg ay 5, 6, 7, 8 wala 9, 10 concerts yu tegloo, te ay événements yu mag yu doon yu mag la doon nekk. Mais tey aujourd'hui loolu wàññeeku na, parce que la moo waral loolu mooy que peut-être la nouvelle génération ñu ci bëri ñoom focus suñu trop ci côté, comment on le dire encore, ci côté scène yi. Mais ci li ñu gën a focus mooy ci côté entertainment bi. Mooy view YouTube yeeg, xam nga, du genre affaire yooyu noonu quoi.
D'accord. Est-ce que nekkul ne type de rap boobu noonu dafa nekk di devenir obsolète, bi nga xam ne bu njëkk nan la nit doon rabee ak léegi? Parce que tey sooy xool rap bi dafa gën a sedd. Dafa mel ni xale yi ñoom woy bi la ñu gën a teg ci kanam quoi. Est-ce que nekkul ne type de rap bi ñu doon def avant dafa nekk di devenir obsolète?
Yeah, whatever, loolu ay feeling la, ay flow la. Bob Marley amul ku ko gënoon hardcore, amul ku ko gënoon engagé ci histoire musique, te da doon way. Tu sais, on sait ça. Ñëpp xam nañ loolu. Boo xoolee ay texte Bob Marley, amul ku ko gën a hardcore, amul ku ko gën a engagé, parce que les gens souvent boo leen waxee hardcore rek, yeah, ok, en général gars yi boo leen di wax hardcore rek, pour ñoom fi ñuy njëkk a xalaatee mooy que musique bu gën a wow wala texte yu gën a wow.
Del xool sa gars yi,
Te mun nga woy mu nekk musique bu engagé. Loolu la ñu woowee hardcore. Te tey aujourd'hui ci nouvelle génération bi am na ci ñoo xamante ne ñoom seen yoon nekkul ci musique bu engagé ak musique bu engagé wul. Ñoom li leen yitteel mooy, mais am na ñoo xamante ne tamit, whatever que lu mu commercial commercial, am na message yu intéressant yi nga xamante ne ñoo ngi koy joxe seen ay biir ay sound. Même bu nekkul ñëpp, y en a d'autres ñoo xamante ne ñoo ngi koy def, parce que musique tamit aussi, bu ñu fàtte ne ay feeling la. Xam nga, ay feeling yu différent yu bari la. Tey lu waral tey ñu mën a déglu Books, ñu mën a déglu Papa Sow, mën a déglu beneen yi Dof, mën a déglu Simon, mën a déglu benn kër gi, wala tey mën a déglu benn Dip, wala mën a déglu benn Akhlou Brick, c'est parce que ñun ñëpp ku ci nekk am na benn affaire bu différent boo xamante ne feeling boobu noonu loolu la mélomane yi di am ci chaque artiste bu ci nekk. Vous voyez ce que je veux dire? Feeling boobu noonu loolu la chaque mélomane di am ci chaque artiste wala chaque rappeur. Looloo tax souvent da ngay dégg kii naan: "Man Books mooy sama rappeur", wala kii naan: "Seyni mooy sama rappeur", wala kii naan: "Diw mooy sama rappeur". Te pourtant ñun ñëpp ay rappeur lañu, wala pourtant ñun ñëpp ay chanteur lañu. Mais feeling yu différent yooyu noonu moom mooy indi public yu différent. Mais teewul ñun ñëpp ñoo bokk the same nation, mooy hip hop music.
Kon d'accord nga ci type de rap bi léegi nit ñi ko xale di defee? Parce que tey booy xool, man su fekkee da ngay gis ñiy def lii, ñiy def lii, mais dafa mel ni ñoom ñëpp léegi dañu bëgg a regroupé wu ci même type de rap bi. Ñoom ñëpp léegi dañu bëgg a regroupé wu ci rap bi way, xam nga, ci loolu émotionnel loo xamante ni duñ ko defati ci comme hardcore bi, ak même bu dee dañuy utiliser texte yu engagé.
Mais loolu c'est tout à fait normal, frérot. Aujourd'hui mooy li ma la doon wax, affaire bi day am évolution. Te tey aujourd'hui su ma la naree deflaatal histoire rapologie bi fu mu commencé ci premier sampling yi, xam naa day jël temps bu bëri pour émission bi.
Mais tey phénomène musique bu ci nekk dab na rap music. Mooy, je dis même pas rap music, je dis hip hop. Reggaeton fekk nañu fi, dancehall fekk nañu fi, dirty south fekk nañu fi. Tey aujourd'hui fan la ñu toll? Trap music. Tomorrow lan mooy xew? Loolu mooy évolution bi. Am na ñoo xamante ne rap classique la ñuy def, am na ñoo xamante ne roughneck la ñuy def, am na ñoo xamante ne jokki joke la ñuy def, am na ñoo xamante ne dirty south la ñuy def, am na ñoo xamante ne seen choix ñoom trap music la, parce que loolu moo méngoo beneen génération bi nga xamante ne tey loolu moo judd. Te ci biir génération boobu noonu am na ci ay artistes yoo xamante ne ay artistes yu engagé lañu. Am na ci artistes yoo xamante ne ñoom engagé wuñu. Mais li ci ëpp solo mooy ku ci nekk ak musique booy mënti def ak feeling na nekk moment de good time bi nga xamante ne lenn ci yow lay jógee. Mooy li kaanay di wax, musique from the heart, bu jugee ci nopp yi rek lay dem, frère. Lu jugee ci xol moom, bu jugee ci nopp yi lay dem. Te tey aujourd'hui foofu la musique bi toll. Man personnellement, ça n'engage que moi, dama leen koy accepter. Musique trap bi am na ci yoo xamante ne 24 heures sur 24 mun naa ko boucler sama kër di ko déglu. Même avec la nouvelle génération, am na ñoo xamante ne tey ku la newoon Books boo demee këram anytime da lay déglu, ñu ci bari duñ ko gëm. Te pourtant ñu ci bari musuma sax gise, musuma dox ba dajeek ñoom ci mbedd bi wala quelque chose comme ça. Te pourtant dama leen di déglu sama kër. Mais am na ci yoo xamante ne tamit aussi mënuma ko déglu, même ba ci rap classique bi may def. Am na ci ñoo xamante ne rap classique la ñuy def, mais mënuma déglu li ñuy def. Choix yi presque loolu la. Man am naa ay good time, am na ay reggae musique yoo xamante ne mënu ma ko déglu, mais am na reggae yoo xamante ne mun naa ko déglu. Am na mbalax yoo xamante ne mënu ma ko déglu, am na mbalax yoo xamante ne mun naa ko déglu. Tey am na zouk wala kabalove yoo xamante ne mënu ma ko déglu, mais am na ci yoo xamante ne boo ñëwee sama kër da nga koy fekk may déglu ko. Parce que musique affaire de feeling la, affaire de choix la, affaire de good time la.
Gars yi xam nañ ni ku dégg Books muy wax, da nga xam ne kii di wax, li muy wax daf ko maîtriser, c'est-à-dire lépp lu ñuy def am na professeur. Tey kon bu ñu doon wax sax ne dañuy wax kan mooy président des rappeurs du Sénégal, mën nañ ne Books, parce que dafay wax li nga xamante ni moom la xam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.